Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu si waat suñu téere Arba'iin al Xadiis, tolloon si xadiisu rabi wa salaasun, mooy xadiisu 34. An Abi Saïd al-Xudri radiallahu anhu qaal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastatix fa bi lisaanihi, fa in lam yastatix fa bi qalbihi, wa zalika ad'aful iman. Rawahu Muslim. Xadis bi ñu ko jëlee si Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu, mu wax ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne: man ra'a minkum, képp ku gis yéen, munkaran, lu ñaaw, lu bon si sariya, fal yughayyiru, na fexe soppi ko, bi yadihi, si kàttanam, mooy sa loxoom. Fa in lam yastati, fekke mënul lool, fa bi lisaanihi, mu jëm koo soppi si làmmiñam, wax ba mu dëñ. Fa in lam yastati, fekke mënul lool, fa bi qalbihi, mu jëm koo naqarlu si xolam. Wa zalika, naqarlu si xol nag, ad'aful iman, moo gën a doxat si gëm Yàlla. Xadis bi dañ ko jël Abi Saïd Xudri, te muy xadis waan Muslim moo ko solo. Mu wax ne moom dafa dégg moom si boppam Yonent bi daal di wax ne: yéen de, képp ku gis yéen, parce que man gu am la, ñëpp lay dugal, képp ku gis yéen lu bon, war naa fexe jéem ko dindi si kàttanam, fexe xeex si kàttanam ba mu dëñ. Ah, ñu ne su ko mënul, mu ne su ko mënul de, mu fexe di wax si làmmiñam, di tawat si làmmiñam, di wax, di wax ba mu dëñ. Soo ko mënul nag, mu jëm ko naqarlu si xolam, parce que loolu tam day tegtale ne affaire métti na ko. Mu ne nag naqarlu si xol nag moo gën a oyof si mbir yëpp, moom moo gën a doxat, parce que nit ki bu doonee koo xam ne mu'min la, ku gëm Yàlla la, gëm Yàlla bi daal di doon lu dëgg si moom, bu gisee lu bon daanaka mu néppi si problème la, si nangoo néppi. Waaye fekkee ne dafa doon loo xam ne nag mën naa am nga wokk ko, mën na laa jural yàqute bu bari te njëriñ li rëyut, borom xam ne dañuy wax ne nga ñàkk ko wax moo gën. Te nag munkar la Yonent bi wax, loo xam ne ñëpp dëppoo ne lii lu bon la, uteeg nag comme masalatul xilaafiya. Bu gisee benn waaye def loo xam ne lii nii muy def, am na borom xam bu ko dajji, am na borom xam yow saxal, mu doon masalatul xilaafiya, kooku bu ñëw rek naan dañ ko inkaar, xanaa da war ngaa def moom ak munaaxasha, waaye foofu waroo ko inkaar, parce que bëri na ay masala yoo xam ne masala xilaafiya la. Te nag borom xam ne dañoo xam ne masala moom bu xasee doon xilaafiya rek, da nga noonu kenn di ayibal sa morom, xanaa munaaxasha rek la ñuy war a def. Kon ku gis seen lu bon loo xam ne ñëpp dëppoo ne lii lu bon la, mu ne war nga koo jéem a nag laaye biir si loolu, fexe ba bàyyi loolu si kàttanam. Waaw, waroo ko tiim rek muy def te waxoo ko ko, wala jéem a ko dindi si sa kàttan, parce que loolu nekkul màndarga gëm Yàlla. Parce que nekk bu gëm Yàlla, lépp lu mu gis moroom moom di ko def te nekkul lu baax, da koy jéem a naqarlu, fexe ba mu dëñ. Waaye nag doo toog di ko seetaan, di ko seetaan, di ko seetaan rek mu ngay def comme ni mu ko neexee. Kon xadis bi bëri na njëriñ trop. Déggee neen si ne képp ku gis sa morom muy def lu bon te nga mën si dara, war nga si jéem a def dara, waaye bul toog rek di ko seetaan, di ko seetaan rek. Loolu nekkul lu rafet, nekkul tam lu baax. Parce que am na benn borom xam ne dañuy nettali ne Jibril mosoon naa ñëw bëgg xalak benn dëkk, ngir dëkk bi ñu ne mooy Yàlla, maanaam mooy Yàlla bu ëpp. Bañ bëgg xalak dëkk boobu nag, mu daal fa gis benn borom xam boo xam ne moom mu ngi jaamu Yàlla, moom nekkul si mooy Yàlla yi. Mu daal di ñëw si Yàlla ne ko: ah, dëkk bi de bëggoon naa xalak ñoom ñëpp, waaye dafa fa gis koo xam ne moom kooku moom dafa mën a jaamu Yàlla, moo tax ma ne kon est-ce que ma ñëw laaj la ba xam, parce que yaakaar naa jarul ma leen xalak. Yàlla ne ko: fabda bihi, commencé si borom xam boobu, parce que li annahu ra'a al munkar te wala yunkiruhu, dafa gis lu bon te jëmut ko weddi, waaye mu toog di seetaan, kon koo commencé si moom. Moo tax boo xamee lu loo xam ne lii nii baaxut, nit ñi nekk si, waroo wax ne dama si nippi rek te bañ si nekk, dooloo bañ si nekk si, waaye war ngaa jéem a fexe sa kattan jëm si wax, jëm si def ba mu sotti. Fekkee ne lii yëpp gis nga ne mënoo ko moom, nga jëm ko naqarlu sa xol rek, te loolu nag moom nekk na loo xam ne baax na trop, waaye nag nga jéemoon wax moo gënoon. Ñu kon ne si xadisu xaamis wa salaasun, mooy xadisu 35. An Abi Hurayra radiallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa taxaasadu wala tanaajasu wala tabaagadu wala tadaabaru wala yabi baadukum ala bay baadin wa kunu ibadallahi ixwanan, almuslim axul muslim, laa yazlimuhu wala yaxzuluhu wala yaksibuhu wala yaxqiruhu, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, wa yusiru ila sadrihi salaasa marat.
Bi hasabi imri'in min ash-sharri an yaxqiru axaahu al Muslim, kullu Muslim al Muslim xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu, rawa Muslim. Xadis bi ñu ko jël si Abi Hurayra te yàgg nañ ko jàng, nettali woon leen nu mu tuddoon dëgg-dëgg, mais Abdurahmaan bun Saxri. Mu wax ne Yonent bi sax dafa wax ne laa taxaasadu, bu leen di iñaanante, bu leen fexe di iñaanante. Iñaan nag mooy gis nit nekk si xewal nga bañ xewalam goog, bëgg Yàlla dindi xewal gi, loolu iñaan la. Wala nit ki sa nekk si xewal, yow loo bëgg mooy xewalam gi jàllal bi ko ñëw si yow, loolu tam iñaan la. Kon iñaan nañ ko fexe di moytu, parce que jàngoon neen innal xasad yaakulu xasanaat kama taakulu naarul xatab. Iñaan dafay rey jëfi baax yi comme ni safara di lakkee matt ba mu jeex takk. Kon yéen sax ne fexe leen ba bu leen iñaanante, te wala tanaajasu, bu leen serlante ay njëg te bëggoo leen jënd. Loolu mooy lan? Gis sa mbokk wala teg diil yow benn waay, waa ji di jaay benn mbir, maanaam loolu 100 francs lay jar wala 200, nga ñëw daal di ko ne, daal di wax ne ko fay naa 500 ngir xemem loo ku bëgg a jënd. Ku bëgg a jënd bu ko gisee ni ah kon lii la lu fort la, lu am njëg la, kii gannaaw fay na nangam, xaama jéem fay lu ëpp loolu. Te yow sa bëggoo jënd, waaye yaa ngi seetlante njëg rek bëgg ak xemem loo waa ji jënd, te loolu mën na koo lor, mën naa jënd mbir bi loo xam ne yeggut foofu. Kon loolu nekk na loo xam ne ñun sax ay na ko mooy tuddee tanaajus, te fiq yi jàngale nañ ko. Nit daganut buy jaay ak nit ñu teg diil keneen nag da ngay ñëw fay ma nangam, léegi sama fayee nangam, ndax waa ji su ko gisee xam ne lii lu baax la, jëm koo jënd, loolu daganut. Wala tabaaxadu, te bu leen bañante, bu leen waral, bu leen def leen li bañal, yaa ngi dégg lu indi bañante seen diggante. Wala tadaabaru, te bu leen dëdduwante di wanante gannaaw, mooy kii joxe xalaat bi, kii joxe xalaat bi, kii aw nii, kii aw nii, te dara warulu ko lu dul bañante noonu rek. Wala yabi bu mu jaay baxdukum lenn si ñen ala bayan baxdin si kaw jaay lenn seen. Te nag boo jëlee sa morom di jaay dara ba koo jënd, bul ñëw dugg si biir jaay bi, lu mooy dañaa pare. Xanaa bu ñu commencé bees nag moom te ñu ne sureeguñ si njaay bi, comme neex dugg, waaye nag amaa nag fekkee dem na ba suri si njaay li, daganut kenn naan day ñëw pour dugg si diggante njaay. Yonent sax ay nañu ko. Yonent bu mu waxee lii yëpp nag daal ñu moytuloo cinq mbir yëpp, mooy iñaanante nga xam ne baaxut, ak tam di serlante ay njëg ngir xamam la koy jënd baaxut, ak tam bañante, ak tam di dëdduwante, ak tam di jaay ak bëgg a jënd dara sa kaw morom mu ngi bëgg a jënd, loolu tamit sax ay ñu ko. Bu waxee loolu danañu wa kuunoo nekk leen ibadallahi di ay jaamu Yàlla, yéen nekk leen ay jaamu Yàlla, ixwaana doon ay mbokk. Al Muslim julit, axul Muslim julit mooy mbokkam, julit julit mooy mbokk, parce que innamal mu'minuuna ixwa, julit ñëpp ay mbokk leen. Kon nag gannaaw julit moom julit mooy mbokkam, yonent bi ne kon laa yaslimuhu, fexeel ba bul ko tooñ, waru koo tooñ, wala yaxsuluhu, bu mu ko bàyyi, bu mu ko wëcc di ko gàccal, wala yaksibuhu, bu mu ko fen, mooy bu mu ko wax loo xam ne amut, wala yaxiruhu, bu mu ko xeeb. Jullit jullit mooy mbokkam, fexe ba bul ko tooñ, parce que tooñ jàng na ko si xadis Abi Zar Ghifari radiyallahu anhu, Yàlla nee ne si xadis qudsi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman kon fala tazalamu. Mu ne kon fexe leen ba bul tooñ sa moromu jullit, fexeel ba bul ko gàcceel, bul ko wëcc te mënoo ko dimbali si yenn yi, fexeel ba bul ko weddi, mooy bul ko fenloo, di ko wax loo xam ne uti naa lu am, yooyu yëpp na ko moytu, parce que loolu day tegtale ne nekkoo ku gëm Yàlla dëgg. Fexeel tam bul ko xeeb. Xeeb moo gis mbir nit ki rek daal di ko dox dal jàpp ne kii du dara, moo xam nag dafa am leen loo gis moom si ay yére yu mu sol wala lan lu mu mel tax nga xeeb ko. Moo tax benn wéykat nee na wala tuhiinal faqiira alayka an tarkaa yowman wa dahru xarafa. Mu ne de boo gisee ku ñàkk wala koo xam ne dafa am nu mel, bul ko xeeb, parce que bis mën naa ñëw Yàlla yëkkati ko te yow mu mujj suufe. Moo tax kon xeeb jullit bul ko def. Yonent bi ne ah, yonent bi ay nañu ko. Yonent bi daal attaqwa hahuna, ah ragal Yàlla de fii la nekk. Muy jinji muy siiru, muy jinji ila sadrihi si dënnam, di leen wan ne leen ragal Yàlla de maanaam attaqwa daal palaasam mooy xol, muy jinji si xolam bi salaasa maraat ñetti yoon. Yonent bi naan fii daal ragal Yàlla fii la nekk, di jinji si xolam bi, waaye nekkul si làmmiñ. Kon dégg nañ si ko nekkul si làmmiñ, nekkul fenn, waaye mu ngi nekk si biir gëm-gëm. Te nag ragal Yàlla bu nekk si biir gëm-gëm, Kon nit ki boo ko gisee daal ko xeeb, te xamoo ne kii mi ngi ragal Yàlla foofu, parce que xamoo fu ragal Yàlla toll, lamboo ko ba daj ko. Moo tax loolu jar naa moytu, parce que yéen si benn xadis nee na bëri na ñoo xam ne nga leen gis ñu sol ay sagar, fekk nit ñi kawe leen si Yàlla, lépp lu ñu waatoon si Yàlla, lépp lu ñu defoon si Yàlla, Yàlla da nangu. Te mën nga gis nañu sol loo xam ne lu ñaaw la, sol ay sagar. Yonent bi daal di wax ne bi xasabi in doy na nit ki mina sarri si xay bu rëy rëy an yaxira muy xeeb ak xaw mbokk al muslim kay jullit. Mu ne nit ki rek du problème doy na ko ak musiba bu rëy doy na ko, mooy ngay xeeb nit, jullit waroo ko xeeb. Mu tegaat si ne kul muslim jullit ñëpp, alal kul muslim bépp jullit muslim jullitam xaraamun xaraam na damoo deretam wa maalu ak alalam wa irdu ak deram. Mu ne jullit bu nekk xaraam na sa moromu jullit deretam xaraam na si yow, mooy ngay tuur deretam ray ko, alalam xaraam na si yow, deram xaraam na si yow. Parce que jàngoon xadis mel noonu, yonent bi daal di waxoon ne de umirtu an uqaatil nas hattaa yashhadu an laa ilaaha illallaah. Xadis boobu yonent bi waxoon ne buñ ko seedee nag boobaa de asamu minni dimaahum wa amwaalahum, seen gannaaw nit ki seedee na gëm Yàlla doon na jullit, ko kenn daganul muy tuur deretam, kenn daganul muy jël alalam, kenn daganul muy ngaññe deram di ko wax loo xam ne rafetut. Yonent bi waxoon na nag illaa bi xaqil islam, xanaa lu mooy dañaa def loo xam ne day waral nag islam teg leen daan, te jàngoon yooyu si xadis yi jiitu yooyu. Xadis bi Muslim moo ko solo, xadis boo xam ne day génnee si fawaayid yu bëree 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 bëri, da génne si ñi jullit ñi war nañ fexe nag di iñaan. Iñaan nag jàngoro la boo xam ne si xol la nekk, ni ku nekk ne war naa jéem a fexe koo raxas ba mu dañ si moom, parce que lu bon a bon la. Parce que nit ki moom Yàlla buy dogal si moom muy am dara te yow mënoo ko am, foo toll da nga koy iñaanee. Te iñaan booy iñaan dañuy wax ne iñaan moo gën a bon si feebar yëpp, parce que moom Yàlla dafa def pare nga ne lu Yàlla def ni du fi amee. Yàlla moo may kii alal nga ne loolu de du fi amee. Yàlla may kii mu am xam-xam nga ne loolu de du fi amee. Yàlla may kii mu am daraja ñëpp bëgg ko nga ne loolu de du fi amee. Loolu mooy iñaan, te loolu Yàlla ko defal, te loolu baaxul, parce que yow mënoo wax a wax a wax ba xewal googu sa wax ji dindi ko wala sa iñaan bi dindi ko, te loolu yow mu ngi lekk sa tiyaaba ju baax ji. Moo tax lu iñaan lu bon a bon la, war nañ ko moytu. Aaya nañ itam di def ay tanaajus. Tanaajus wax nañ ko sànq, teg diil bëgg kuy jënd di ko xamem loo di ko wax ay wax yoo xam ne, wala kii di fay prix bu rëy boo xam ne affaire bi yeggul foofu. Waa ji di jaay téléphone bu mat 25 000, nga ñëw ne fay naa si 40 000, téléphone bu baax la, te yow bëggoo jënd waaye bëgg a xamem loo kuy jënd moo tax loolu dafa xaraam. Moytuloo nañu ko. Yonent bi moytuloo nañu bañante baaxul, moytuloo nañu dëdduwante di wanante gannaaw. Bu kii joxe xalaat bii sax donte gis ne ne xalaat baax na, waaye tax terewul moom foog ñu du moyu ko rek, parce que am na ñoo xam ne loolu la. Bu kii joxe xalaat bu baax mënoon nañ si dëpp si xalaatam, waaye du moyu ko rek lañ bëgg ak dëddu ko, nañ fexe ba def muwaafaqa moom. Yonent bi aay nañu ko. Yonent bi aay nañu keneen di jaay keneen di ñëw di si dugg naan day jënd te am na koy jënd, aay nañu ko. Yonent bi xamal nañu ñëpp ay mbokk leen, ñun jullit ñëpp ay mbokk leen, te nag mbokk na lu ko war si moroom mbokkam mooy war koo tooñ, war koo gàccal, war koo fen, war koo xeeb. Yonent bi xamal nañu ragal Yàlla si xol la nekk, nekkut si ay jëf, nekkut si ay yére, nekkut si ay màndarga, nekk si cëlmaay, nekkut si dara, waaye mu ngi si xol. Xamal nañu itam ne xay daal lu si gën a rëy rek mooy xeeb sa mbokk jullit, loolu doy na xay. Xamal nañu ne jullit bu nekk xaraam na si moroomu jullitam muy tuur deretam, xaraam na muy jël alalam, xaraam na si deram bu koy wax loo xam ne rafetul. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.